Ñetti yoon. Parce que dañu bëre Iba Mar, bëre Assane Diouf, Robert jël revanche. Ñu bëre waat Demba Diop.
Bii la ko Mbaye Guèye
Ca la ñu daanoo ca.
Barrière Alsane Sarr ko arbitré.
Waaw.
Demba Diop.
Waaw.
Waaw.
Boobu moo amoon coow la ah.
Boobu la ñuy wax verdict bi.
Boobu ñoom ñaar kenn ku nekk kii def ni ñi ngi duma arbitré, kii ni lewta, kii ni Boubacar duma arbitré. Alaaji Bassirou Diagne taxaw tàllal loxoom ne Alaaji Alsane Sarr wàccal, mu wàcc. Kenn mënu koo xool verre yu mel ni yii raay takk la Alsane Sarr. Dafa wogos maas yi silet braille bi mu sol keroog. Wogos rek arbitre dañ daan arbitré duñ tax suuf te duñ joxe verdict buñ weddi. Te arbitre bu masaa joxe verdict du xaar alkaati yi di ko génne. Ndax day joxe dëgg. Moo arbitré combat boobu. Combat boobu faal ne na Mbaye Guèye, xam nga Mbaye Guèye dafa xeex, dafa attaqué Robert, suufur ko ay coup ba ñu dikk ci barrière yi. Mbaye Guèye def, Robert def rotation. Boole kook barrière yi.
Wallaay dëgg la.
Alsane Sall joxe homologue war di.
Kenn du Robert.
Père, ma fàttali la Sala Kassé.
Noonu la demee de.
Bu làmb Musaa jeex, dañuy dem kër Sala Kassé.
Fa la nit ñi rang.
Di seetaan photo yi tooy xepp.
Raay li nga wax nii dama ciy dellu si waat.
Rebondir, waaw, rebondiral ci Sa Thiès.
Ci question bi nga ma wax ci diggante Sa Thiès.
Ma ne est-ce que Sa Thiès mën na renverser tendance bi? Parce que xam nga ne Balla Gaye di mag ci Sa Thiès a été battu deux fois par Eumeu Sène.
Looloo tax ma sawar ci question bi pour wax si. Moo tax man la combat boobu combat bu am importance la ci Sa Thiès. Am importance ci Géejawaay. Mais Sa Thiès na def attention parce que mi ngi bëree ndaanaan.
Mais lan moo tax ñëpp naan Sa Thiès, 80 % des analystes, observateurs yi ñëpp dañ naan Sa Thiès def Pourtant Sa Thiès il est jeune, mën a bëre, am ambition ak sañ-sañ.
Non, parce que lu tax? Xam nga lu tax? Maa ngi ñëw Maa ngi ñëw, foofu laa jëm si, maa ngi ñëw. Xam nga lu tax? Sa Thiès day bëree ko nga xamante ni benn ndaanaan boo nga xamante ni làmb ji moo ci dàq bëri.
Ab njuuma.
Te bàyyiwul boppam.
Mais ngay Ngay doguma la, est-ce que aussi observateurs yi bu leen Sa Thiès dégloo importance bi bu mag bi ñu jox Eumeu Sène, est-ce que loolu aussi mënul yàq bëri?
Muy Eumeu Sène. Non, xaar. Non, non.
Il faut le laisser
Non, loolu du yàq bëreem. Loolu da koy taxa sax a gën a dugg ci combat bi pour taxawaat ci côté yëpp. Moom Sa Thiès, parce que Sa Thiès tey lu Géejawaay ñàkk ci làmb, Sa Thiès war na ko mën a indiwaat Géejawaay. Ci état de forme am, ci dooleem, ci mën a bëreem, ci sañ-sañam, war na ko mën a indiwaat Géejawaay. Te man gis naa loolu ci moom, moom Sa Thiès. Mais combat bi mooy combat bi nga xamante ni ci la war a gën a sérieux, parce que à chaque fois dama koy wax.
Sérieux, c'est-à-dire ci wàllu
Maanaam ci wàllu bërëb bi, ci wàllu ni muy
Yow tey jii boo andi woon Sa Thiès ci làmb ji, nan nga koy bëriloowee ak Eumeu Sène? Parce que Eumeu Sène seetaan nga ko sa presque sa.
Non, bëri nañu.
Bëri ngeen, waaw, bëri ngeen.
Bëri nañu man ak moom. Gaston moo tëgg combat.
Xam nga fi mu foore ak fi mu faible.
Yaa ngi dégg, mais dama ni.
Waaw.
Lamb ji du lamb arbitre jóg seen diggante rek ngeen jaxasoo.
Calcul la.
Non, Sa Thiès combat bi dafa war a xeex à distance.
Mais Eumeu nag mbër mu mën a xeex à distance la, parce que mu ngi ak un crochet long boo xam ne en 2009, 8 février 2009 moom la door.
Waaw, xam naa fi yow, mais dama ni.
Door na ko Lac 2 Demba Diop mu ko aw debout.
Loolu
te boo ko mayee distance da nga koy favoriser.
Leen lamb ji
Da nga koy favoriser. Est-ce que du boo ko rapproché ngay gën a am avantage?
Kooku laaw Perdu la bu mu am boo nga xamante ni toujours atome la.
Waxagu leen lamb
Chaque fois bu la dalee mën na laa indil problème.
Mais maninam la de.
Mais man ni lam la moom laa lay wax nii, mais dama la ni Balla Gaye li koy indil problème toujours ci Eumeu Sène mooy dama lay rey tey, su arbitre soufflé rek mu xaru ci kawam.
ji de.
Eumeu Sène kenn du bëree ak moom.
Mas nañ ci waxtaan, ma ne la bu ma doon Balla Gaye bu may bëreeg Eumeu Sène benn loxo laay xeexeeg moom. Ngay nga ne waxuñu làmb ji, yow Ndiouga.
Waaw, waxuñu Pourquoi waxuñu làmb ji mooy.
Lan mooy làmb ji? Waaw.
Bu dee xale gi mi ngi ci Sa Thiès, bu dee doole bi mi ngi ci Sa Thiès, bu dee vivacité bi mi ngi ci Sa Thiès, mais Eumeu Sène cerveau mooy bëreeg moom si biir gaawaayam, ci biir bëreem boobu bu ko kenn yàqal, mais na ànd ak calcul. Bu ànd ak calcul mën na am dara, mais nag day ànd ak calcul de.
Yow ngay dafa wax ne Sa Thiès dafa war a xeex ak Eumeu Sène. Yow boo doon andi Sa Thiès tey ci làmb ji, loo koy conseillé?
Mënul xeex Mënul xeex ak Eumeu Sène parce que gisuma mu maîtriser xeex bu war a tax mu xeex ak Eumeu Sène pour déranger ci Eumeu Sène ci lim fi muy nekk, fi muy bëree, parce que mënul xeex.
Sa Thiès mënul xeex?
Non, mënul xeex.
Pourtant dafa xeex ak Reug Reug.
Non, mënul xeex. Xam nga xeexu confiance boo koy fekk mbër mu mel ne Eumeu Sène coppat la lay def.
Mais day bëri ay tànk.
Waaw, mais am na tànk, am na ñoo xam ne bu jàpp si tànk doo bëree.
Mais gis nga.
Balla, Père Khadim, yow yaay Waaw, bàyyil yow.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma terminer.
Ñëwal.
Nga may ma rek ma terminer. Ak ma terminer, fi may terminer mooy dama la ni Sa Thiès bu defee tout ba génn ci combat bi, ah, dina defaat lu garaaw ci làmb.
Waaw.
Looloo tax mën la combat bi daf ko war a jël au sérieux, parce que Sa Thiès, dinaa la wax benn affaire de, combat bu mu bëree ba mu dalee débuté ba léegi, combat bu mu bëree def na erreur boo nga xamante ni war naa mën a ñàkk.
Même bu daanee.
Même su daanee day def erreur ba pare dugg a dellu si waat ci combat bi. Ay Eumeu Sène yi, soo defee erreur yooyu, Dañ koy exploité.
dañ koy exploité.
C'est que moom du teel a dugg ci combat nga bëgg wax, Balla.
Waaw, ngay dafa wax lu am solo. Que ni fa laa bëggoon sax revenir, comme laal na ko.
Mais régie, boo leen ñu mënee may Sa Thiès aussi ay quelques combats am Ouzin ñu xoolaale ko.
Sa Thiès, heure bu bëree def na erreur bu ko mën a daan. Dëgg la. Mais chaque fois da koy réussir pour daan ko. Pour daan. Mais Eumeu Sène dafa nekk mbër boo xam ne t'as pas droit à l'erreur. Surtout mu jóge ci défaite. Surtout mu jóge ci défaite. Te père dafa ne Sa Thiès dafa war a xeex at Eumeu Sène. Ñun yàgg nañ suivre Sa Thiès. Pour man Sa Thiès mën na xeex, mais yorul xeex bu mën a xeex ak Eumeu Sène.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que Eumeu Sène xel mooy xeex ak moom.
Da nga bëgg a wax kon Sa Thiès mënul xeex?
Mën na xeex. Mbër yi dañ différent. Sa Thiès xeex bu muy xeex mooy dama lay dóor pour jàpp la. Sa Thiès dóoram dafa ànd ak jàpp, ànd ak bëre. Moom ñetti ñetti action lay def ci une seconde. Da lay dóor, jàpp la, bëre.
Sa Thiès ban tànk lay jiital? C'est un pied gauche la, waaw.
Pied gauche lay jiital.
Eumeu pied droit, ah.
Waaw, ma terminé. Sa Thiès, li ko war ci combat bi, li ko war ci combat bi digganteem ak Eumeu Sène, bu weesoo respect, bu weesoo respect, mooy fexe xër ñeññe Eumeu Sène ba Eumeu Sène jóg ñëw ci kawam, au lieu que Sa Thiès di ñëw ci kawam. Te loolu mën na ko.
Xër ñeññe, c'est-à-dire?
Mooy tey bu Sa Thiès Bu Sa Thiès mënoon xeexu benn loxo comme bi ngay wax, di ko jam arrêt.
Waaw, ban façon merloo? Di
Eumeu Sène jóg di déclencher ay laaw.
Am patient bi nag, am dal gi.
Voilà.
Mais nag attends Balla, doguma la, après da ngay ñëw. Gis naa aussi Eumeu Sène combat am bu mujj bi dafa denc crochet gauche bi, mais crochet droit la xeex ak Tapha Tine.
Non, du crochet, laaw la ko xeex, laaw la xeex ak Tapha Tine.
Mooy li may wax, gis nga.
Dafa am crochet, dafa am crochet long, am crochet court. Eumeu Sène laaw lay xeexee.
Xoolal, xoolal, xoolal fii, Sa Thiès a ngi noonu. Fii lañ ko, moom lañ wër ndomb fii. Fii c'est contre kan?
Zarko.
Zarko, ah.
Zarko, waaw.
Ok, foofu dañu daw daje.
Waaw.
Waaw, aywa.
Li may ragal rek, coup perdu am, kaaw am ci combat bi, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ciy dóor doo xool fi ngay dóor, parce que wóolu nañ seen loxo, wóolu goo xam ne ku ci nekk xam nga ni fi ngay dal mooy loolu. Te gis nañu Sa Thiès xeex bi mu xeex at Boy Niang, dóoral ma dóor, dóoral ma dóor, nga dóor ba romb. Te Eumeu Sène day song.
Ah lee.
Eumeu Sène day song. Tey Sa Thiès mun na ñëw taxaw di xeex ak Eumeu Sène, Eumeu Sène ne ko coppet, dëj ko, dem ñibbi.
Ci biir doxam sax.
Moom la defoon, moom la defoon Def na ko Lac de Guiers.
Lac de Guiers. Te bokk na ci mbër yi dàq song.
Dama ne.
Eumeu Sène day mboot. Am na nooy vitesse di xeex ak moom, bu la capté day ànd ak yow.
Mais yéen xanaa si seen analyse yi dafa mel ni Eumeu Sène est plus fort à 80 % Sa Thiès.
Non, il est pas plus fort.
Lan mooy avantage
Cerveau lañ bokkulewul.
Il est pas plus fort, mais c'est quelqu'un qui est imprévisible. C'est benn mbër la boo xam ne il a une longévité de carrière, am ay xeetu bëre yoo xam ne dafa nekk ci moom, surtout mu jóge ci combat boo xam ne da cee am gaañu gaañu. Buy ñëwee ci combat bi, beaucoup de sang-froid, beaucoup de sérénité ak beaucoup de concentration lay bëre ak Sa Thiès. Te dafa respecté Sa Thiès.
Mais un jeune lutteur aussi de la valeur de Sa Thiès, nga xam ne moom it xale la. Mu ngi màgg di fëgg bunt bi, def na ko ñaari yoon, réussirul. Tey enjeu combat bi, man dama jàpp ne ak quelle que soit la situation, Sa Thiès aussi ak mbërëm tey fii la ñu ko mën a dëggalee. Kon donc ak quel que soit lu mën a am, dafa war a ñëw xeex xeex bi, bëre bëre bi.
Grand Gueye Loum wax na ko léegi. Grand Gueye Loum wax na ko léegi. Grand Gueye Loum wax na ko léegi, nee na Géejawaay lu ñàkk Sa Thiès da leen ko war a indil. Mi ngi ci lancé bi, mi ngi ci yoon bi, mais combat la boo xam ne da ci mën a génn, mais mun na cee surux, parce que ki muy dajal la adversaire bi, parce que mbëri combat yi ci adversaire yi lay différencier.
Balla. Bo doguma la, bokk nañoo plateau fii Sa Thiès. Ma ne ko yaa gën a nekk xale. Boo gëmee na mën ngaa daan, dañ la koy gëmle. Mais nag Eumeu Sène, cerveau moo koy daan. Nekku ci gaawaay, nekku ci potax potax.
Te Eumeu Sène ci biir bëre Sa Thiès lay bëreeg Sa Thiès. Eumeu Sène le jour si ci bëre Sa Thiès ci lay bëree.
Eumeu Sène aussi dalal nañ ko fi njugo mu am lu mu wax.
Waaw.
Nee na ubbil na Sa Thiès boppam, lépp lu Sa Thiès bëgg ci biir bëre bi may na ko.
Mais waxin la
Bu ko defee daanu de.
Ah, Père Khadim.
Loolu waxin la.
Bu ko defee daanu de.
Wax déggin la laaj.
Man laa xaw a bokkal gis-gis moo gis làmb ji. Kurpeñ du jóg ci boobu combat. Boobu combat bu Sa Thiès ñëwee di xalaat ne mën naa ne Eumeu Sène mën na ko rëppeel na baax. Sa Thiès a dàq bëre Balla Gaye magam. Bokkuñu lu ñuy bëre, wax naa ko démb. Bokkuñu lu ñuy bëre. Sa Thiès a gën a garanti bëre, moo gën a gaaw Balla. Benn mooy combat bii xeex du am. Eumeu Sène du xeex, Sa Thiès du xeex, dañuy jàppante bëre.
Mais ñoom ñaar bu ñu mbapatee dina neex de.
Ah non, bu ñu mbapatee nag xam nga doole li dikk ak vivacité.
Waaw.
Nañ waxante dëgg nag.
Mais erreur yi laay bañ.
Non, xam nga Sa Thiès day jàpp.
Non, Combat bu ne nga répété ci erreur, combat bu ne nga.
Ñaari, xam nga ñaari combat yi mu répété erreur. Boo xoolee combat yi mu bëree, Sa Thiès dama la wax ne saa bu jëkkadee daanu. Balla saa bu jëkkadee dafa daanu. Bokkuñu lu ñuy bëree.
Sa Thiès li mu bëreeg Sarko gis nga ko.
Ma gis naa ko.
Keroog
Li mu bëreeg Malick Niang Malick Niang gis nga ko.
Li mu bëree Sarko, xoolal bi ko Sarko waree ndombo.
Sarko maa ko Sarko maa ko ni làmb ja xaadim.
déglu.
Mais xool leen fi li mu bëree ak Siteu fii, est-ce que fii aussi li mu bëree ak Siteu bokk na ak li mu bëree ak Zarko? Parce que dafa mel ni fii aussi la ëpp maturité digganteem ak Reug Reug aussi dafa mel ni léegi mu ngi gën a màgg ci ni muy bëree.
Parce que fi ko Siteu egg nii moom tamit, fu ko Siteu egg nii, Siteu moo am lu des rek, mais du yoon. Xoolal.
Xool leen, xool leen combat bi.
combat ak Sarko maa ko
Xoolal combat bi.
Xool, waaw, xool leen combat bi. Sa Thiès mépp na ko dafa, waaw, gis nga Sa Thiès dafa bëgg a xeex ak moom fii jama, dafa bëgg a xeex ak moom.
Gis nga.
Waaw, gis nga.
Gis nga.
Ah oui, ah fii.
Ko ëmbee nii.
Sori na trop.
Ah fii sori na, waaw.
Te mbëri ko fi àgg dafa bari.
Waaw, mais fii, mais lii def ko man.
Maninam la.
Maninam la. Xam nga bëri kët jekk door a daan du fee nag bër dañ lay jekku ndaanaan bala moo feeñ dañ lay jekku ñu yaa sax nga def njombe. Booy Pambal def ni cas Mbaye Guèye dar tànk yi stade Assane Diouf Fass yooxu.
Waaw.
Mbaye Guèye téye ci loxo bi fel bopp bi roof tànkam ci gëño yi puus booy Pambal mu ànd ak moom.
Non, bërekat balaa mën a bëre day tiit.
Day tiit. Combat bii daal dama lay wax dara. Lamb ju rëy la.
Du rëy.
Eumeu Sène ndaanaan la, maa ko jëkk a tegal 2000 contre Mbaye Diouf. Mbapatu Cheikh Mbaba buntu kër Baye Youssou Dieng. Ñu lagg ma ne Gaston 10 000 nga teg, bàyyil ma dolli ci 5000 ndax lamb daa metti. Ku jël Ku daanu am 5000, ku daanu am 5000, ki daan am 10 000.
Dafa arbitré woon ko.
Boo Mbaye Diouf dafa bari doole, def ne coppet dóor mboot ñu yuuxu.
Mën a
Xam nga boot bi ko Mbaye Diouf bootee, Eumeu def ko botti boot ba pare ñu botti ko.
Da ko remplacé.
Ku mën a bëre la, mais bu leen fàtte as doole, yëg-yëg, rawaas, furli moo nekk ci combat boobu. Ku bëgg a gis bëre bu rëy, gis bëre bu neex, daan Yàllaa ko yor. Waaye nag Ci combat bi Sa Thiès mënul nekk moyen de favori ci ku xam bëre.
Da nga gis bëre. Ay.
Sa Thiès dafa mën a bëre.
Mais Régis, bu dee ñu ngi may dégg wala Baye Ndiaye mu ngi may dégg, bëggoon naa avant combat bi, même ci biir weeru koor gi, mu andil ñu fi Sa Thiès ak Eumeu Sène, ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo, ñun ñii ñëpp ñu dajewaat fi.
Waaw.
Père Khadim, yow nga fekkee loolu.
Waaw.
Sa Thiès toog ne, Eumeu Sène toog nii, ñun ñëpp ñu toogaat nii, mën a waxtaan ak ñoom ci combat bi. Loolu moom bu ñu ko Baye Ndiaye mayoon.
Xam nga xam nga li ngay wax ni am na solo, mais Xaadim, Xaadim,
doon na neex lool. Xeex bu jaxasoo.
Xeex bu jaarul yoon.
Xaadim, xam nga fan laay waxee?
Dama ne.
Waaw.
Gis nga combat bii nii Sa Thiès jël nii dafa am importance.
Du ñu xeex ak du liggéey dara.
Amul droit ñàkk combat bi. Kon looloo tax lépp lu muy def war na koo teg.
Ngay lum. Ngay lum.
Mais ngay lu amee looy bañ.
Naam gannaaw gu naam gannaaw gu naam gannaaw gu sincère bu koy wax loo xam ne lii lay bëri ci làmb ji.
peut-être li may wax Li may wax peut-être xamu leen ko.
Gis nga Gis nga njuga dóor mu daanu du fa am, ardo du fa liggéey. Ku bëgg a gis bëre man di bëre, maanaam ñu bëre kenn daanu, ñu ne Baye Ndiaye dimanche prochain tëggaat leen lañ defan diggante Doudou Baka Sarr ak Falaye Balde.
Dama nga seetaan combat.
Sand course, loolu lañ lay wax.
Xalaatoo gàllaaj dina ci feeñ, mystique?
Non.
Ku hasard mënu cee am.
Xam nga lu tax ku asaar du ci am.
Li Xaadim wax ni d'accord naa seeg moom, mais Sa Thiès bu dee ci daw daje bëre, arbitre siffle jóg seen diggante rek ñu daw daje ñoom ñaar bëre, Sa Thiès kut kaa kut nu mu mën a def na téye ngemb ba dëgër.
Soog a bëre.
Doog a bëre. Su ko defee day am lu bëri.
Bu arbitre soufflé Sa Thiès bu fekk li juga wax.
Waaw.
Ku yor lu leer lu mu koy tegal, bu arbitre soufflé ñu léewtoo 2 minute, dafa war a fekk waa ji fu mu nekk mu fekk ko fa. Mbër bu bëggee dégg daal sooy bëri ak mbër moo xam ne jiitoon na la ci làmb 20 at, da nga koy wan ni maa féetewoo bëri bi féetewoo du
Non, Sa Thiès ñi mu maasee sax loolu lay bëree ak ñoom.
Waaw.
Tëj la, yàq li nga mën, andi li ma mën, imposé la ko.
Mais dirise nag ak yoon.
Mais bu fekkente ni seen mag yi dañ leen a may chance ba pare ñuy laam-laamle, loolu ñaar am na: ñàkk xam am na wala duut am na. Mbër mu ndaw ak mbër mu mag, Mohamed Ali kere bi muy dajeeg Mbaye Guèye, dañ ne ay Mohamed Ali amul bëre bu daan Mbaye Guèye, dafa dikk jël bëre bi ci Mbaye Guèye, jël
Tapha Tine am na fu mu yegg Tapha Tine am na fu mu yegg ci combat am ak Eumeu Sène.
lépp. Tëj ko rab. Ah waaw.
Entraînement ko fa génne ak dëgër, sinon ñàkk na làmb.
Mais loolu posé nañ ko fi Sa Thiès. Sa Thiès mu ne moom bokkul ak Tapha Tine. Tapha Tine c'est un bon lutteur, mooy poids lourd la, te moom c'est du poids lourd.
Mais poids lourd bu egg fi Tapha Tine egg doo fa génnaat. Poids lourd bu fàq ba dem, poids lourd yi nga fi gis ñu fàq yëpp ba dem ci suuf jógaatuñu. Kon liggéey moo ko fa génne.
Xam nga foofu Xam nga lu ko fa génne, xam nga Wax nga dëgg de.
Entraînement moo ko fa génne, dëgër.
Xam nga lu génnee Tapha Tine ci combat boobu? Doole, liggéey bu rëy.
Waaw, mais wàccoon na ba pare.
Coup bi Tapha Tine encaissé ci Eumeu Sène ba mu dalee bëre ba bés boobu musu Mais foofu pour wax la ne nag lamb temps la juga ne lamb ji du la nekk, wax nga dëgg de.
Musu ko encaissé, wax na ko sax. Déedéet, du la nekk.
Parce que Tapha Tine combat yi mu bëri ci àddina ba mu juddoo di bëri, combat boobu ci gën a métti.
Moo ci gën a métti.
Xool fa ko waaj a àgg.
Wallaay dëgg la.
Dóor ko mu dem dóor loxo mu wër ko.
Waaw, yës. Mu rëcc.
Mu daw génn ci.
Mu Mu def rotation.
Mu def rotation.
Xam nga li Sa Thiès def contre Sarko, loola def contre.
Waaw, léegi Père Khadim, foofu laay ñëw avant may ñëw ci Gris Ama, parce que yaa ma dugal léegi ci.